Cheikh la mujj jël, ndax ku toll ni ma jaxate kal boo dee wut sëriñ ci Cheikh rek nga xaj. Waaw, mu jaar ci Cheikh Al Hadj Omar, Cheikh Al Hadj Omar yóbbu ko ci Seyid Cheikh Ahmed Tijani. Te lay wax nag ni dignité ñett la, ndax dignité déggloo ñu naan diw shérif la, diw shérif la, waxuñu ni rek cosaan lu tedd, ndax cosaan lu tedd bu àgg ci raay dignité mooy firi sharaf. Waaw, mu ni nag ñetti sharafa am: sharafu xam-xam, sharafu diine, sharafu juddu. Ma jaxate kale nee na Sayid Cheikh Ahmed Tijani boole na ko, te bu ci ne jar na ñépp toppal. Xawa sharaf al ilmiya min xaytu kashfuhu an alxaamidaat alxujbi fi kulli maqsadi. Xawa sharaf addiniya xaytu tariquhu tariqu damani alhaashimiyi almuayadi. Xawa sharaf altiniya xaytu intisaabuhu li Fatimata alzahrai binti Muhammadi. Waaw, mu mel ni kon nag loolu moom ngeen fekk ci kër gi, wante noog yéen a ko bokk.